Rasulullah kenn nga.
Laay laay borom Ndar.
Muhammaday Rasulullah kenn nga.
Laay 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 borom Ndar.
Cey gaynde loo, cey gaynde loo borom Ndar.
Laay laay borom Ndar.
Sëñ Xaadim Lo, Sëñ Xaadim Lo borom Ndar.
Laay laay borom Ndar.
Loo ñàkkul loo, loo dëkke woon Almadi.
Laay laay borom Ndar.
Nga ñëw Bagdaad sotti fa leer borom Ndar.
Laay laay borom Ndar.
Waa mbooloo mi, ana ñu bëgg gan gi maam? Ana soppee borom Ndar yi? Def leen nii. Suma xol sedd na guy. Dama bëggoon rek mu dal. Bu ngeen xamoon li ma bàyyi ba ñëw fii, yéen ñëpp di ngeen xam ni sagalati na ma. Ana soppee Sëñ Xaadim Lo? Sa soppe sa xarit Sëñ Xaadim borom Ndar. Ku fi bëgg Gaynde Lo, sa soppe sa xarit Sëñ Xaadim borom Ndar. Ku sopp Sëñ Xaadim Lo, 18 juin laa demoon Bagdaad ci takkusaanul Mamor ma sëñ Lo te dongo borom Ndar. Ay waay ba takkusaan ga tas, may waaj bëgg ñibbi Njaasaan, ndigal la ñëw tamoodi fanaan ak borom Ndar. Asobe si Xaadim Lo def leen nii. Ma ñëw sa guddi ga, ma dégg yuuxu, xawma lu xew, ma jóg taxaw seen na te mooy borom Ndar. Sa dox, sa yaatu, sa dal, sa ràññe ak sa waxin, ku dul sëriñ la mënu ko, yow yaay borom Ndar. Yaa soppe si Xaadim Lo gaynde Lo, sa teey, sa yaatu, sa dal, sa ràññe ak sa waxin, Cheikhul Murabbi bee ko man, yow yaay borom Ndar. Soxna ma fay kay dem, yaa bëgg borom Ndar, a soppe borom Ndar. Ñu ñëw ca guddi ga, ma gis mbooloo ma ak na ñu mel ci lekk taalibe piir dëgg borom Ndar. Soxna bi loolay yaa soppe borom Ndar. A soppe si Xaadim Lo bi ñëwee ca tànt ba, ñu way jës boo mawaahibu ak muhaddimaat ba way say way yow borom Ndar. Gaynde Lo, Sëñ Sidi Sawa Mamour Lo Njuga muy ana waa kër borom Ndar. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Loo ndaam sagal nga ma, loo ndaam sagal nga ma. Ana samay xarit Sëñ Xaadim Lo, xam naa kër ga la fa ne, xam naa fi nga toll, xam naa xataay bi nga xat, waaye nga ni fo ma ñëw ci bisu Cheikh bu Diop sagalati ko. Ana soppee borom Ndar, yaa man sa nit, Sëñ Xaadim, yaa man sa nit, sa soppe sa xarit Sëñ Xaadim borom Ndar. Italie ak Sénégal xam na borom Ndar.
Tax way wi guddul mooy dama xam fi sëriñ bi toll ak ni mu xate. Ma bëgg nag ñëw nuyu ko, ñu déglu ko. Su ko defee nag ñu doora nag bu jotalee ay kàddoom jublu ci way wi. Waaye may seede ni sama xol sedd na guy. Ku fi teew rek nanga ma baal ni sama xol sedd na guy. Li ma bëgg ñépp xam ko mooy kii ma janoo sama soppe la. Ni ma leen ko waxe ci way wi, dafa fekk ni kenn ku nekk ni mu mën a waxe rek lay waxe, waaye li xol bi ëmb moo ko ëpp. Suñu jëlee kàddu bi, modestie mën naa tax du ci àgg, waaye dama leen bëgg a leeralal ni dafa bàyyi itte bu rëy te sama jëmm ji rekk tax. Ci turu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay mi xalif général des Khadres, Serigne Khadim, ñu ngi àndandoo ak képp ku sant Kunta ak waa Ndiassane di rafetlu sa teewaay bi, di ko sof te yeneen yi amoon, di gërëm mbooleem ñi nga àndal. Tey jii ñu baal ma, ñëw yëpp neex na ma, ndax ñi fi ñëw ñëpp maa leen fi indi, waaye ñëw sama soppe bi, sama sëriñ bi neex na ma. Ana ñu bëgg sëriñ Khadim Lo? Du man maa ko def, du moom moo ko def, Yàlla moo ko def. Kon ñu bokk teewlu, du ma dugg ci benn détail, dafa fekk ni bëgguma jiitu kilifa ci kàddoom, waaye kon di ngeen xam ni sëriñ bi lu rëy la bàyyi pour ñëw teewal ma. Te nag nii ma taxaw, lu may gën di wax rek, maa ngi am nit ñu may lor, ndax man xam naa ñi koy xaar. Su ko defee nag directement rek ci ndigalam dañuy bàyyi, incha Allahu rabbi, jox sëñ Mamour Lo kàddu bi. Du noonu la? Bismillah, mu ñëw nag, ngeen xam ni rek am naa gan. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد خادم الخديم.
Ah, d'accord.
وارث سر أهل ndaam. يمدح أحمد الخديم xawsa جميع الأمم. وأبتدي بالمصطفى والفضل من شرفا عبد الأحد من قد وفى أهل خديم الهاشمي وعبد القادر المريد Serigne Saliou Fardul Farid man xat xadaa kulla murid yatlubu naylal karami. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki Njaasaan, ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, dellu sant Serigne Touba Xaadim Rasul, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg lool ci ànd ak wér, di ñaanal borom pàkk bu sell bii ñu fekk si fii, muy Cheikh al Bekkaay wuldu Bekkaay wuldu Cheikh bu Mouhamad borom Njaasaan. Kàddu yi ñu yëkkati nag daa bàyyi koo ci Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam, jëm ci soppeem, jëm ci xaritam, muy Alaaji Cheikh bu Jóob. Waaye Serigne bi wax ni bala moo tàmbali dara, mi ngi siyaare waa ahlu kunti bi mu fekk yépp, di ci jiital Cheikh al Bekkaay mi nga xam ni mooy xalif général des Khadiriya, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba naal yi mu naal ak yi magam yu baax yi naaloon ak bàyyi mu àggale ko ba sumb yeneen i naal te mu ànd ko moom 100 at di tàmbali tey. Nee na mënu fee dugg mukk nag te xelam di dem ci baayam, xaritam, soppeem, léppam, muy Alaaji Maam bu Mamadu. Nee na Yàlla Yàlla yokk leeram te taasu ci barkeem. Baayam la, xaritam la, bëggoon ko lool, daan ko fekk si ba ca Baxdaadam bi nga xam ne amul lu dul moom, di ko fa gane si. Serigne baa ngi koy fàttaliku, di siyaare bu baax Serigne Mamadou mi nga xam ni moo jiite njaboot bi. Alaaji Cheikh bu Diop, Serigne Khadim Lo Gaydel ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaare, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ngir sa taxawaay ci lislaam ak taxawaay bi nga xam ni am nga ko ci kër Cheikh bu Mouhamed. Ndax nun murit, Sëñ Tuubaa bi muy wax ab taalibe nan la war a mel wala kan la war a mën a nangu ni kii ab murit la, bi mu joxee ay sarti tarixaam La mu jiital dafa ne asidduxu fil mahabbati seexi abat sum fisaali amri xaysul warat, mooy gëm sab sëriñ, kenn na ko ber ko bañ koo yemale dara. Te yow Cheikh bu Diop, nee na nii nga def Cheikh bu Mouhamed borom Ndiassane, nee na sa détermination ak sa engagement ak sa dévouement ci borom Ndiassane moo tax moom boo ko ne dama laa sopp dana ko gëm. Serigne Khadim Lo nee na nit ku la ne bëgg naa la, nee na nga xool ko moom mi la ko wax bëggul boppam, nee na jàppal ni kooku bëggu la, ndax nit balaa bëgg kenn day bëgg boppam ba noppi. Nee na bëgg nga sa bopp, bëgg nga li nga am, foog nga Cheikh bu Mouhamed mii borom Ndiassane. Nee na moo tax ñoom boo ñëwee ci ñoom kóllëre boo fasante ñoom loo ca doxal mbaa woo ko day xam ne dëgg la. Nee na bi ñu ko gisee nag sopp ko, moom it mu sopp la, waaye baayam bu baax ba di Alaaji Mam bu Mamadou jàppat sa loxo ak loxoom boole ne la boole naa leen ba faw. Ku ne xam ne ni sëriñ bi gàmmu Ndiassane ñëw na ci at bu jot, waaye bis bii nag yàgg boo ko woote Grand Théâtre, woote ko fu ne, sëriñ bi di yable, waaye dañ ne kóllëre ginnaaw lay féete. Ka jàppoon loxoom ak sa loxo boole leen, mu mel ni nekkatu fi ci saa yi te mi ngi fi ci baatin. Kóllëre googu sëriñ bi ne dina ko mottali. Bi nii ma ko waxee nag, bi muy jóg ni xat na lool, ndax Poroxaan la bàyyi ko ñëw fekk ay dem ca kër ga, te incha Allah rek bu subaa day teeru gan bu mag muy Cheikh Mouhamadul Bassir moom Serigne Abdou Khadir mii porte parole yoonu murit, war a ñëw suba gane si ko yem doog moom. Fi mu ne nii kër ga gan ñaa nga fees dell, ña nga baas penc ma nekk ci waajtaay yi, waaye man ne Poroxaan lañ ma wooyee. Sëñ bi nee na loo jàpp nga bàyyi ko te nga ñëw. Man leen damay xëy si ñëw, mu ne déedéet, sëriñ bi nee na nga ñëw, daa war a dem Njaasaan fekk ci xaritam soppeem muy Alaaji Seex bu Jóob. Nee na nag dara jublu ci leen lu dul rek agsi ba nga xam ni lii nga nekk moom ànd na ca jaw, te moo la ne woon loo nekk lu ne maa nga ca, foo nekk boo jël soo gis ma. Loolu moo waral ñëwam fii. Làmmiñ nag mën naa wax lu mu gëmul, bët mën naa xool fu ko neexul, waaye tànk fu mu dem dafa neex borom. Te ku ne xam ne fi mu ne nii tembe tànk bi diis na lool, waaye sa jikko ak sa doxalin ak sa détermination moo tax bàyyi li moom lépp ñëw. Ñu nag yéen nag li nu boole daa bari. Olof daane bu fekk ñebe ci kaw cere ni nga defee ne ñeexaleen boole fanu àndee daa yàgg, waaye dana bokkul yoon. Ndax Seex Sidil Muxtaar Kuntiyu moom la maam Seex, moom la sëñ, moom la Maam Mor Anta Sali tuddee maam Seex Anta. Serigne Cheikh Awa Balla ñu tuddee ko maam Cheikh Anta. Serigne Cheikh Matilé ñu tuddee ko Serigne Cheikh Awa Balla, moo tax ñu naan ko Serigne Sidil Muxtaar. Kon li nu boole dafa bari. Serigne Khadim loo wax ni mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ñëw na ak mboolem mbokki taalibe yi, ñeneen ñëpp ñu ngi fi incha Allah. Keroog bi mu gënee àdduna daa fekk daan di bind xasida Nuur Daarayni bi mu nee Seydina Muhammadin wal ali wa sahbi fi ali wal maali, ñu ne ko soxna Faat Jaxate mucc na. Sëñ Tuubaa woo ko tudd sëñ Matlaam bind asaaliha jox ko, daal di yeggal xasida gi ne ma asalaami yu saxixul amal asaaliha lësi yu kamilul amal. Borom got, borom mbuur, borom jàppandal ak ndookaa ki ne woon jox ne ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi, buñ ko yellowul ma barkeeloo ko. Sëriñam boobee nga xam ni moo ko woon ba mu ñëw, yëkkati ay yére ay sëri barkeeloom jox ko, ne ko dee ko sol benn yoon ci at mi. Sëriñ Xaadim Lo Gaydel ne ko tànnal ma bis, mu ne ko dee ko sol bis yow ma arsura, boo ko solee ku la xool ku ne yaramam araamal na sawara. Sëriñ Saali woo ko woowoon ne ko siggil xool lii la la, mu ne ko jumaa ji, mu ne ko nii nga ko dee jàkk, borom nee na la jàkk, na nga xam ne fu sa maam yi baax yemoon ak Sëriñ Tuubaa weesu naa ko yow. Kii la Serigne Saliou jox wér bi maaxuus, ne jox ko ndigal ne ko dee koy joxe, woowal ko ba mu ñëw ne ko bis ki tey bala ko kenn yeesalati te koo ko jox mel na ni maa ko jox. Kii mooy jàmbaari Serigne Saliou, defal lu ne Serigne Saliou, Serigne Saliou defal ko lu ne, gërëmee ko lu ne, taxawoo ko lu ne. Moo tax nee na bis bi Serigne Saliou Mbàkke sangam ba, sëriñam ba, baayam, yaakaaram ja, nee na tax na bis bi moom kenn mënta fexe ba sëñ Xaadim Lo Gaydel wutu ko ak lu mu xat-xat-xat. Nee na dina ñëw ba nga xam ne moom mii moo bëgg Serigne Saliou. Nee na nga xam ne yoonu murid gépp yëg nañ li nga def, rawatina njabootu Serigne Saliou ñëpp yëg nañ ko. Boo leen kuy bëgg Serigne Saliou wala képp kuy taalibe Serigne Touba, sëñ Xaadim Lo nee na yëg na lii nga def tey. Moom nag bu teewee mel na ni teewal na njaboot gépp, mel na ni waa kër Serigne Touba yëpp teew nañ, mel na ni waa kër Serigne Saliou yëpp teew nañ. Serigne baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Moom nag buñ tuddee Serigne Saliou bis fii ci Ndiassane, Serigne Khadim Lo ñëw, ku ne xam di gëm ak Serigne Saliou.
Ndax moom daa sekkoon ak sëñ Saliou mbirum biir. Ndax dama ne weddu maaxus bu xasee ba am yoon ñu ne jox nañ la ko, yow da nga xam sa digg Njaasaan la ko ràbbale, da nga xam kuy Seex Abdou Xaadir Jeylaani, da nga xam kuy Seex Sidi Muxtaar Kunti. Te fii mu toog it, fii mu toog, bu nu génne woon na kàggu yi, génne woon kàggu yi fii ci kanamam ne lii mooy kàggu Njaasaan, ñu tëj lépp, sëñ Xaadim la mën na koo bindaat te du ci xool dara. Woo na ma ba ma ñëw, ne ma téere bu tudd Fathul Wudud, 5h30 la ma woo, 17h30, ne ma foo ma am ko balaa 18h. Ma jaaxle, xaw ma lu may def. Ma ne ko ku ko bind? Mu ne ma Cheikh Sidi Mokhtar Kounta. May wër ba sonn, mënuma koo am. Mu am beneen bu tudd naan Kubra naf ku tiib, naf ku tiib boobu la ma ne wut ko. May wër ba sonn, sama xel dem ci sëñ Sidi Kiné mu bàyyi Sidi Lamine. Ma ne ko sëñ Xaadim Lo sama sëriñ ma yónni, nee na téere sàngam la soxla. Fii may wax ak yow nag 10 minute ci des, te ñun murit miir bii bu la sëñ bi nee jaar ci moom leneen la ñuy wax, xanaa da nga koy xar waaye fii ngay jaar. Ma ne ko téere bi moom danaa ko yóbbu. Mu ne ma ah, bàyyi bu ñu caatu Njaasaan dee ma ko joxoon, ne ma na nga ko téye te bu ko jox kenn, wala boo ko dee jox kenn na doon taalibe sëñ Tuubaa bu la ko njëkk a laaj, wala boo ko dee joxe na nga ko jox taalibe sëñ Tuubaa bu la ko njëkk a laaj, te boo ko joxee dina jox nangam. Far la ma sëñ bi joxoon ngir ma joxe ko ak lim bokk sëñ bi waxoon doon benn. Bi nu wàññeekoo ma ñëw, mu ne ma musal la su kunti yu la ma wax, xam nga man yooyu dama ko xamul nag. Mu ne ma borom nee na ku ko def ni nga ko war a defee, ñaan ci aajo te fajuwul, yowmal xiyaam nee na bala moo dugg àjjana ngeen layoo ko yàgg moom mu fay la sa bor. Mu ne ma lu ma ci ñaan Yàlla mu defal ma moom Serigne Khadim Lo. Waaw, mu ne ma moom la Sëñ Tuubaa di wax ca Masaalik naan Seexul Kunti sil anwaar. Kon moom fii mu toog këram la Njaasaan. Bu doon nag la buñ ko reyee, Sëñ Xaadim Lo ay sase sase lay am, cër bu nekk am na ko fi di mbokkum ñëpp. Waaye neen daal na nga xam ne xolam sedd na, bég na ci yow, mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Ba noppi innovation bii nga def, jël bis bu toll nii indi ko Njaasaan, nee na loolu xolam sedd na ci te it bég na ci. Day ñëw gën laa encouragé ci li nga ne, gën la koo dëggalal, nga xam ne daal këru diine yëpp ànd nañ koog yow. Sëriñ bi sant na la, gërëm na la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ak Serigne Saliou laa tuddee bis bi, mais bi ma ñëwee keroog nag lay door a xam ni mën ngaa làmb waaye doo daj, waaye man daj naa, alhamdulillah. Te fi may waxee ak moom, ki dugg si ci doomi xalifa bi sama xarit la, Sëriñ Ahmed Xalifa Bekkaay. Am na loo xam te ne kenn du ko làmbatu. Keneen ki ñëw toog ci wetam sama bàyyi la, Sëriñ Sidi Kunta bu sañ ci buuna. Fa tabaarakallaahu, li ma bëgg a wax rek mooy Sëriñ Xaadim amuñu fayam, duñu ko tamit retenir, ndax nag jox la lépp nga jël lépp moom baadoo la koy def. Mais itte bi may wax mooy ci gàttal, lu ma mës a ne rek, jëmm ju tedd ji ngeen janoon mi ngi ci. Bëgguma di wax di répété wu, waaye nag lu baax dañu koy wax pour nit ñi dégge ko, jànge ci ak mbaax, ci yaram, ci tegginam, ci dalam, waaye ci am fullaam. Waxtaan nañ ci lu bari, ma la koy wax, ñaar yi jafe naa boole: yaru ba noppi am fulla. Loolu moom ci moom laa ko royee, yaru ba ñëpp xam ni yaru na ba noppi am fulla. Bokk na ci ay kàddoom, mënta def ak ku doyadi. Nit ki ci gàttal, baatu tubaab lay utiliser, dafa war a nekk ku pragmatique. Nit day way loo ne nga ne ca, loo newul newoo ca. Noonu la ko Yàlla bindee. Kon nag sunu xol sedd na guy loo, kontaan nañu ci sa toogaay, kontaan nañu ci sa teewaay. Sëñ Xaadim, toogaay bi yàgg na te xam nañ ko. Dama bëgg rek incha Allah ñu yeewi sëñ Xaadim, incha Allahu rabbi. Ñun nag ñu des ak sunu jotaay. Ayca, Sëriñ Ahmed mu ni sëñ Xaadim dafa bëgg ñu joxe dog. Dog bi ñuy joxe, ñu ñaan Yàlla te jiital ci li mu ko wax léegi, muy mucc bu ànd ak mu yàgg fi lool, wér gi yaram ak it xéewal yu sax dàkk. Tey Yàlla defal ma ko man te defal ko it mbooloo mi yëpp. Kon nañu def salaatu ala nabi.
Ñu jàng ñetti ayatul kursi, jàng benn alam nashrah, tëje ko qul huwa allahu ahad. Su ko defee Yàlla faj aaju yépp, macha Allah.
يا ذا الكتائب. يا ذا الكتائب. يا ذا الكتائب. لك لك لسان شكري.